Kontante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIT TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy ci àdduna, muy émission boo xamee ni partout dans le monde ñëpp a koy seetaan, àddina bi yëpp. Émission boobu nekk tey ma ngay waxati mbir mu doy waar te yéeme lool, amee fii ci gile réew, di xale bu góor handicap boo xamee ni daana ko 9 ans jàpp 10 ans ngi nii yoo xamee ni dafa handicapé, loo xam ne daf koo dal. Handicap boobu nekk moom ci boppam mooy nett li jaar-jaaru handicapé la mu ca daj ak na metteek na ko njabootam ya ak naka tamit waa mbokkam ya, naki waa kër ga ki magi rakam nanu jaare ak moom. Ndax naam ne na ma daawul sama handicap ba sax garaawul woon, waaye seetaan bi ni ma seetaan tax na handicap boobu dem ba jéggi dayoo. Ndax day xale bu góor boo xamee ni daana ko da daan góorgóorlu lool di liggéey liggéeyum poor di baara ñing. Yàlla dogal nag mu jële woon ca feebar jamonoy sedd, sedd gu metti. Mu demoon ne ci yooyu jamono lu yàgg lool, ñu pikiir ko nag, pikiiran boobu nag dem ba indil ko xeetu laago. Mbir moomu nag nekk mbir mu yéeme ci moom. Depuis ba daan soox soox ba ndaw rek, yenn saa yi mu metti, yenn saa yi du metti, waaye dina ma daaw da mujj ba yëf yi dafa mujj ëpp loxo. Nee na waaw, samay mag, samay nijaay, ba sax samay tànt, saa bu leen waxee rek ne metti bi mu gën a yokk, dimbal leen ma yóbbu ma hôpital ñu xool ma, dañ ko naan daal dangay tappale, tànk ba mettiwul. Boobu mu leen di wax loolu, ay mbokkam di bañ, mu di leen ko wax, ay tàntam ak nijaayam di bañ. Booba ña ngay jël alal yu bari di ko yàq ci loo xam ne amul benn farata. Nee na ma sooxaale tànkam boobu 5 at, mu gën a metti lool, dem ne bu yëngu yam daan def mënatu koo def, ndax tànk bu mujj na ko indi benn gàllankoor bu rëy. Ndeke gàllankoor boobu dafay gën a yokk, ay mbokkam di ko gën a seetaan. Tey ji may wax ak yéen, xale boobu mu ngi dund dund gu metti boo xamee ne boo ko gisee sax da nga naan est-ce que kii am na ay mbokk? Ndax parfois am lu metti loolu nit ba nga deen est-ce que am na ay mbokk, te moo ne day di am na ay mbokk. Ci xoolal lu tàmbale at ba 10 at, dem ba xale bu góor gu mënatul dox, beeke sax pour mu am ko. Ne na ma Daawuda, samay mbokk ñëpp di ma seetaan. Léegi nag màgg na, at ya bari na, toll na ci am soxna, kenn mësu koo dimbali. Benn ONG ñoo ko joxoon ay beeke, léegi daan ko doxee. Mënatuloo liggéey ba changé woon liggéey sax, dafa tailleur, mais mujj ba toog ba day xaw a metti ci moom. Nee na ñaare ma dox ci mbeddu sax yalwaan ngir am lu ma jàppandiku, ndax réew mi jàpp nañ ne laago dafa war a yalwaan. Mais nag nekk nit ci boppam dina laago, waaye du cër yi mooy laago, waaye xol bi ci boppam mooy laago. Ndax nee na ma seetaan bi ni ma seetaan, abandonné bi ni ma abandonné, moo dem bu yóbbee sama xol bi laaj fees metti lool. Moo tax muy mujj sax di yalwaan ndax handicapé ci wàllum xel. Xool ni ñu abandonné seen rakk boobu, kenn ku ne ci ñoom ay tàntam, ay bàjjanam nekk ci mbootaay, ay magam yu góor nekk ci caaxaan, seen rakk am mettit feebar boo xamee ne kenn ku ne bu compoon dara sax mu ko caa dimbali. Mais li gën a yéeme ci bile histoire mooy xale bu góor boobu tey toll na ci am soxna. Li gën a yéeme moom, nee na ma Daawuda, ba ma demee wax sama yaay ne ko dama bëgg soxna, daf ma ne xanaa say bëñ nga koy yoree. Xoolal ma wax bu ñaaw boobu. Nee na ma dem wax ko sama magu yaay, sama nijaay, ne ko dama bëggoon am soxna. Mu ne ko lan nga yor, ñaata nga yor? Nee na mu ne ko yoruma dara, liggéeyuma, mais mag laa tey, war naa am soxna pour ngeen dimbali ma sax ci mbokk yi, ma am lu ma korkoral. Nee na ñu jànni ma.
Tey kii ma leen wax tey jii, ku miin Dakar dëgg, bari na loo koy romb ci Dakar mu lay yalwaan, te moo ne de ma nga juddoo ci kër boo xam ne ay góor rekk ñoo fa juddoo. Nekk ay mbokk danañu toroxal seeni mbokk, nekk ay mbokk danañu seetaan seeni mbokk. Sénégal dañu lay seetaan nga laago ci xel mbaa ci cër mbaa feebar mbaa ñàkk di la rey, ñu lay seetaan ba nga dee, ñu dëgg leen la ay millions. Tey jii nag ma nga yalwaan ci metit, ci xol, ci naxar gu rëy, te ay mbokk ma ko seetaan. Toll na ci am soxna, amul soxna, toll na ci ñu war koo dimbali te kenn dimbaliwu ko, te ma ngay taxawaalu ci mbedd. Mu doon lu tiis ci yaram. Des fois émission bi sax ma yaakaar ni sax du ñëpp a koy seetaan, nekk ñëpp a koy seetaan. Parfois nit woo ma sax ni ma dama lay seetaan, dama am lu ma naxare. May naan sama xel waa kon kii ndeke mu ngi may seetaan. Ngir Yàlla ak yonent bi, ma ngay sàkku ndimbal moom ngir kenn ci yéen mën ko dimbali. Ma ngay sàkku ndimbal ngir kenn ci yéen mën koo dimbali. Ginnaaw ay mbokkam dañ ko abandonné, kenn dimbaliwu ko, ma ngay sàkku ci auditeurs yi, auditrices yi, ku ko mën a dimbali mën koo dimbali. Maa ngi tuub loolu nag ci yile kàddu. Jubluwuma ci xaste, jubluwuma ci kenn, mais li ma ci jublu rek mooy laayante biir. Seen bii na ngeen ci abonné, ndax doon na seen njariñ, ngeen xam ci lu baax, moytandiku ci lu bon. Di woote saa su ne ci numéro bi ngir am lu la naqari ak lu la bëgg jàll. Jërëjëf.